Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy topp ci seen mobile TV alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci seen émission bi ngeen xam ni baaxoo ngeen ci topp, muy Al Academia. Seen mbokk Ababacar Mboup dellusiwaat tey jii, bëgg am ak yéen jataay, waaye tàmbali ci xibaar boo xam ni ñoo ngi koy yeesal, di leen ko wax ni mën ngeen a télécharger seen application bi ci seen Android wala ci Apple. Mën ngeen ko télécharger ngir mën di jëfandikoo émission yi nga xam ni yéen ñëpp yéen a ngi koy topp boobu ba léegi. Ñu dem ci léegi Mobile TV, ngeen mën ñuy topp mbooleem émission yi ngeen xamoon te mu amoon solo lool. Al Azhar daa leen ko dikkee ca jamono yi ni nekk ci web TV bi. Léegi mën ngeen koo jël ci seeni téléphone ngir mën di ko topp. Mu doon loo xam ne si gën a bëgg a jàppandal émission yu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy faral di indi rek, moom mooy jublu gi. Ba tax na kon loolu noonu la demee. Su ko defee, tey nag ñu dikkoon am émission boo xam ni ñoo ngi koy dellusiwaat. Suñu borom ñu ko ci sant ci moom mi nu may ñu am ak fekke ak tal ba mën a dellusiwaat ci seen jataay bi nga xam ne si baaxoo ngeen ñu ciy topp léeg-léeg. Tey nag émission tey bi ñoo ngi ko jëmee ci thème boo xam ni thème bu am solo la, boo xam ni bu mat a waxtaane la, mu jëm ci responsabilité sociétale, waaye ci l'islam. Kon l'islam ak responsabilité sociétale, thème boobu nag thème la boo xam ni ngir mën cee dugg kampe ko dafay am ay baat yoo xam ne faaw ñu leeral ko wala yow ñu jëm ci wut ak leerlu. Ndax bu fekkente ni mboolem baat bu mu mën a doon, par convention d'accord nañ ci ni dafay mel ni ndab la rek, ndab loo xam ne dafa am lu muy def. Kon bu fekkente ni tudd nañ l'islam te waxuñu xëñ na bouddhisme et responsabilité, waxuñu christianisme et responsabilité, waxuñu it lu mel ni communisme et responsabilité, waaye l'islam lañ wax et responsabilité sociétale. Kon dafay mel ni cadre bi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaane déjà leer na ci tàmbali gi, mooy jëmmi l'islam, diine jooju nga xam ni moom la suñ borom tànnal mbindeef yi ngir teg leen ci yoon aw ak njub, ngir ñu mën a mucc ci pexem seytaane ak i pexem noonu. Loolu moom mooy diine ji nga xam ni moom la suñu borom tànnal ndawam yépp dikkoon ci doon ko jàngale ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee mottali ko, mu liggéey boobu mate ci ak teewaayam. Su ko defee, wàllu responsabilité it faaw ñu xool ko, ndax responsabilité mënees su koo tudd te waxee sul doomu aadama mi nga xam ni moom la ñu teg responsabilité saytu suuf si ci loxoom. Ci ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom mel na ni dafa defoon appel d'offre boo xam ni daf doon def lu ci misaal ab autoroute boo xam ni mënees na ko tuddee Ila Touba, ngir Touba mooy ak texe. Ila Touba googee dafay mel ni daf ko doon jaarlu nag ci barab boo xam ni ak dexe nga fa, ay jësig ne fa, te ay nit la ñuy dunde. Boo ko fexee ba jéggi ko it, mel na ni ab àll nga fa boo xam ni ay gaynde nga fa ak lépp lu lore, te ku fa xuus di defaru tali it mën na la fa fekk gaañ la. Su loolu jàllee it, mel na ni am na beneen pàkk bu ca sës boo xam ni aw nit a nga fa yor seeni ngànnaay te di dal ci aw kay nit, di àdd kalpe ak di def yeneen yu xaw a nuru yooye. Ba tax na it mel na ni sécurité lool amu fa woon ngir mën a def loolu lu suñu borom bëggoon ci barab boobu. Ba mu ko proposé nag, mel na ni ñooñ kaw gàntu nañu, ñooñ suuf gàntu, ba ci tund yeeg doj yi ñëpp gàntu, ragal ngir ragal loolu. Waaye doomu aadama moom dafa mel ni daal nay akimoo loolu, jël ko, ba tax suñu borom def ko muy ki ko wutu ci kaw suuf. Loolu nag su fekkente ni wax nañ ko, faw it ñu xam doomu aadama moom ci boppam Moom kon moom mooy kan ak lan lañ gàll ci kawam ak nan la ko lislaam gisee ak nan la ko bëggee. Loolu nag dafa daal di doon loo xam ne suñ ko campé rek danañ daal di mën a dikk ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañu moom moo tax ñu indi ñu ci kaw suuf si, te moo taxit ñu bàyyi ñu fi. Kon mu doon thème boo xam ni xëñ na sax du doon ci émission bi dañ ciy traité ngir piste yooyu yëpp mën caa génn, waaye danañ ci xàll ay yoon yoo xam ne rek du ñàkk dana mën a jur ay xalaat, dana mën a jur it leneen lu ca mën a sofu ci xalaat ak ci ay gis-gis yoo xam ne si ay bunt la yu ñuy fëgg ak yoon yoo xam ne danañ ko jéem a xàll ci biir waxtaan wi rek. Bu ñu delsee nag ci tomb bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu njëkkoon a wax, mu jëm ci jëmmi lislaam. Lislaam xëñ na ci ab tënk rek dafay diine joo xam ne si dund la aku dundin woo xam ni dafay sosu ci pas-pas boo xam ni ak njëbbal da cay soqi ko, da cay tege. Nga xam ni wax yéene lay doon, wax ak jëf. Li nu mën a tegtaloo ci pas-pas boobu muy gëm gi mooy li suñ borom di wax ni zalika bi anna Allah mawla alladina amanu wa anna al kafirina la mawla lahum. Nga xam ni loolu suñ ko déggee rek dafay mel ni kon ndeke ngëm gi am na solo lool, ndax ñooñu nga xam ne tey weddi nañu, mel ni suñu borom moom doonatul seen kilifa. Ba tax na kon li tax mu doon suñu kilifa ñun, ngëm gi ñu gëm rek moo waral mu doon suñu kilifa. Loolu kon benn tegtal la ci. Ñaareel ba nga xam ne si tegtal la ni ak njëbbal am na ci solo mooy kenn natablewut ni sunu borom ndaw yi mu yabaloon ci sunu kanam mu ñu ñëw dinu fàttali li nu seqoon ak suñu borom ak li tax mu bind ñu it, mooy liñ leen digaloon ñoom ñooñu mooy wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Loolu lañ leen digaloon mooy ñu jébbal seen bopp sunu borom bi nga xam ne moo nu bokk moom, moom fépp, moom ñëpp, moom lépp. Te loolu it Alxuraan daf koy gën di feddali, di ko gën a dëgëral: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Kon nag dafa mel ni kon nit ñi waruñoo faatu mukk gannaaw ba ñu gëmee te ragal Yàlla ca na mu waree te ña mu yelle, bu ñu faatu mukk te jébbal ñu seen bopp Yàlla. Loolu nag muy doon loo xam ni lu am solo la, loo xam ni kon ci loolu la mbir moomu tege. Ki nga xam ne nag xis na jébal boppam Yàlla, dafay mel ni dafay doon ab woto daamar joo xam ni ki koy dawal mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Fa mu ko jëmale fa lay jëm, bu ko taxawloo mu taxaw, bu defee première yëkkati it day daal di dem rek, waaye dootul moom conditionné, moom volonté mooy dox, waaye volonté suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy dox. Loola mënees na ko caa déggee. Jublu gu nga xam ne nag mooy jublu lislaam ci ab tënk, mel na ni am na ñetti yëf yu lislaam jublu yoo xam ni loola lenn lu ci nekk moo waral suñu borom wàcce ko ngir doomu aadama mën a jot ci loolu. Lenn la ci njëkk mooy laabal xolub doomu aadama. Nga xam ni diine la waxoon, diine jàmm rek la. Nit ki day nekk ci jàmm, fexe ba am jàmmam ci biiram, li ñuy wax paix intérieure. Loolu mën a wax mu mën a jëflanteeg ñëpp ci jàmm ba suuf si jàmm mën fee am. Ndax tey jii lu waay mën a wax it fi mu ne, bu fekkee suuf si jàmm amu fi, yaakaar naa ni ngir def fi dara mu sotti dana jafe. Moo waral mu diine jooju di diine joo xam dafa woote jëm ci jàmm. Ba mel na ni sax tey ab jullit képp ku mu romb di lu nuyoo, nga xam ni si mooy contact bi njëkk ci diggante nit ak nit, la ci njëkk mooy dalay ñaanal nga am jàmm, fa nga ne am jàmm, ña nga nekkalit am jàmm. Loolu kon mel na ni lu ci am solo la. Kon jublu gi nga xam ne si moom la lislaam jublu ci tënk bu gàtt rek, ci ñetti jublu yoo xam ne si dafay am solo pour mën ñoo yóbbu ci responsabilité bi ñuy waxtaane, mooy ba ci njëkk mooy laabal xolub nit, laabal xolub nit ki nga xam ni xol boobu mooy réceptacle bi nga xam ne si mooy le réceptacle du divin. Moom la suñu borom yittewoo, moom rek moom la suñu borom soxla. Seydina Ibrahima alayhi salaam, moom mi nga xam ne si inna awla naasi Ibrahima allazina amanu wa haza nabi wallazina amanu, inna awla naasa Ibrahima wallazina, inna awla naasa bi Ibrahima wallazina tabu wa haza nabi wallazina amanu. Nga xam ne ñi gën a yell ci ne ñooy njabootuk Ibrahima mooy ñi nga xam ne ñoo ko topp ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne si gëm nañ. Te moom yonent boobu sallallahu alayhi wasallam, muy yonent Yàlla Ibrahima, ku ne xam na ni bi mu dikkee ci boromam, lam fa yóbbaale mooy xol bu set. Wa inna min shiihatihi li Ibrahima is jaa rabbuhu bi xalbin salimin.
Kon daf ñu daal di tegtale kon bu fekkee dañoo war a kin ñu toppaloo mooy muntu sax nee nañ ko woon na nga roy ci yonent Yàlla Ibrahima. Mel na ni moom wax nañ ni ba mu dikkee ci boromam xol bu set rek, xol bu laab rek la fa yóbbaale. Loola nag di lu am solo loo xam ni bu nu suñ borom waxee ni ñu kon bis a ngi dikk ci bis yi, muy bis boo xam ne si bis ba ni fay lay doon, fay jëf yi. Te bis boobu alal joo amoon ak njaboot goo amoon yooyu du la fa jariñ ndare ndare du rek indaale nga fa xol bu set. Kon dañuy daal di dégg ne kon ndeke mbir yi jëm ci xol bu laab ndeke ci la bokk. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallah bi xalbin salimin. Loolu kon benn mbir la ci. Beneen ba nga xam ne moo ca tege it muy jikko yu defaru. Jikko yu defaru loolu it mënees naa tegtaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxam ji mu wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mel na ni kon dañ koo yebaloon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dikk ngir mottali xeeti jikko yi nga xam si mooy jikko yu rafet yooyu. Loolu kon doyoon na sëkk ci ab tegtal ci ni ndekete jikko yu rafet ndeke ci mbir yi la. Te moom ba mu jottalee lan koy jottaliloo, liggéey ca liggéey ba mu ca liggéey ba liggéey ba matit, ku ne xam na ni suñ borom mënoon na koo tagg ci anam gune ak fànn gune, te loolee lu ñuy mën a dégg la, lu ñuy mën a xam lay doon. Waaye suñ borom mel na ni taggu ko xëj na ci xam-xam wala ci ab juddu wala ci yu baree bari, waaye mi ngi ko tagg rek ci ay jikko yu rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Loola it kon dafay mel ni dafay tegtale ni ndekete kon doomu aadama bi diine ji ñu ko wàccal mi ngi ko jëmale ci barab boo xam ne si ay jikko yu rafet la koy jox. Loolu moom mooy jeexit ba mu ci des. Ñetteel bi nga xam ne nag moom moo ci tege mooy dafay mel ni diine dañ ñu ko wàcceel it ngir tax ñu mën a motal kóllëre gi seq doomu aadama ak suñu borom subhanahu wa taala. Ndax suñu borom mi ngi wax ni li waral ñu mën a tegtaloo ci loolu ni am na bis buy dikk, wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula'i wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa awfu bil ahdi llahi nag iza ahadtum wala tanqudu laymaana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullahu alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Mel na ni kon bis a ngi dikk boo xam ne si mbooleem groupe bu mën a doon, moo xam umma la, moo xam association la, moo xam kuréel gu mënoon taxaw rek, ñooña danañ leen taxawal. Ka nga xam ne si moom moo leen jiite woon, moom it mu doon seen seere ca lañ leen doon jëfloo, ndax moom ma jiitu woon la mu waroon a jottali jottali nañ ko, ña nga xam ne ñoo toppoon it la ñu waroon a toppi topp nañ ko. Ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam it danañ ko jël mu doon ki nga xam ne si mooy doon suñ seere ci suñu jëf, ndax lan ko jot la woon jottali na ko, waaye moom it ndax it lañ ba ñu déggee ndax dégg nañ te topp. Waaye ñu gis it ni dafa mel ni suñu borom dafa am yu mu digle ci lu baax, ci lu mel ni lu jëm ci équité, lu jëm ci loo xam ne si lu rafet la ak mbaax, waaye ci dimbalante ci diggante ñoo xam ne si ay bokk lañ. Waaye it mel na ni suñu borom am na yu mu tere yu baree baree baree, bokk na ci ak féeteerlu, rébellion, bokk na ci it yeneen yu mu tere yu baree baree bare ci lu ñaaw ak lu bon, te suñu borom loolu bëggu ko. Léegi nag kóllëre gi nga xam ne si nag seqoon nañ ko ak suñu borom, dafa mel ni kóllëre googu nag dañ koy laaj. Kon nañ ko bàyyi xel te fàttali ko, ndax ginnaaw bañ ko fasee pas-pas bu dëgër, loolee dana doon loo xam si danañu ko laajaat ëllëg. Kon diine daf ñuy permettre kon ëllëg gi si biir ñu mën a dajeek suñu borom jooju, fekk na biñ nekkee ci kaw suuf fàttali woon nañu ko, ba ñu fàttaliku kóllëre ga ñu seqante woon ak suñu borom mën cee taxaw. Loolu nag mi ngi sox ko rek ci li suñu borom di wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluman jahula. Loolu mooy la ma doon misaal sànq ci autoroute Ila Touba bi ma doon wax sànq ci suñu borom. Loolu ba mu ko jubloo it, mbooleem dafa mel ni ñooñ kaw ak ñooñ suuf ak tund yi ñépp danoo gàntu loolu ngir ragal gu ñu ragal xam danger yi nga xam ne nekk na ci ak xotar yi ci nekk. Waaye doomu aadama moom doon na koo xam ne wa hamalaha linsaanu, moom daal dina koy àngu, jël na ko, daal di koy tegoo muy charge boo xam si doonut lu diis, ba tax na ñu teg ko kon ci kaw suuf si, mu doon xalifa suñu borom ci kaw suuf. Waaye dañ ko waxoon ni ko nag bu leen yàq ci kaw suuf si, wala tufsidu fil ardi ba'da islaha, bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw ba ngeen xamee ni defaraat nañ ko. Waaye mel na ni it xamaloon nañ ko ni ko kat am na ab noon buñ la booleel, te sam noon la, noon bu nëbbuwut, te na nga ko jàppee ab noon, muy moom seytaane noonu. Ginnaaw bañ leen wàccee it, mel na ni am na principe directeur bu am solo boo xam ne suñu borom wane na ko fi saase rek, Wane ni faw dafa mel ni ab jàmmaarloo dafay am ci kaw suuf, te loolu jublug suñu borom na. Waxul naa ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Loola nag ba mu amee, doomu aadama kon responsabilité wuutu suñu borom ci kaw suuf, di defar ak di saytu li Yàlla bëgg mu war koo bëgg, li Yàlla bañit mu war koo bañ, nekk ci lam ko digal, bàyyi lam tere. Waaye li Yàlla bëgg dafay mel ni war na koo jaral bakkanam, li Yàlla tere it mën na koo jaral bakkanam, ndax mooy ki wuutu Yàlla ci kaw suuf si. Suñ borom delluwaat ci leneen loo xam ne it lu am solo la, mooy dafa mel ni li nit ñi nekke wala li nekk ci nit ñi wala seeni nekkin, suñu borom du ca soppi dara ndare du doomu aadama bi moo soppi li nekk ci moom ba noppi, wala moo soppi li nekk ci wët, wala moo jubloo soppi loolu ngir suñu borom mën koo soppal. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Loola kon principe la boo xam ni bu ko doomu aadama fàttalikoo, dafay mel ni kon war naa gis ni moom ndeke responsabilité bi ñu ko jox, faw initiative yi moom moo koy am fii ci kaw suuf si ñu nekke. Waaye nag ci tënk daal, buñ ko gisee danañ gis ni dëgg-dëgg diine kon wàcc na ngir laabal doomu aadama, ngir defar ko ay jikko yu am solo, ndax xol bu set bi mooy tax mu mën a jëflante ak boromam, communiquer ak moom. Jikko yu rafet yi mooy tax mu mën a jëflante ak njabootu Yàlla gi nekk ci kaw suuf, muy nit ñi. Waaye matal kóllëre googu it moom moo taxoon fax ñu wàcce ko ci kaw suuf soosu nga mën koo def. Te loolu la ko diine di permettre mën ko koo def, orienté ko ci ba nga xam ni du ci doon loo xam ne dana ko làmbatu. Waaye dafa am lu am solo loo xam ni it suñu borom daf ñu ko wax, wane ñu la ñu doon tere dafay mel ni dafa am, mooy yàq dana am ci kaw suuf. Zaharal fasaadu fil bahri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Mel na ni kon yàq am na ci jéeri ji, am ci biir géej gi, waaye lépp nag ci loxob doomu aadama la bàyyi ko, mooy ki nga xam ne moom moo ko sabab. Te sàllaaw loolu lañ ko tere woon, bu leen yàq ci kaw suuf. Léegi nag am na question boo xam ne kon soxlawul ñu koy laaj kan moo yàq, soxlaatul, ndax Alxuraan leeral nañu ko. Ki yàq moom doomu aadama yi ki yàq, yàq gi mi ngi bàyyi ko ci moom. Léegi nag li waral yàq googu tey war nañ koo mën a jàngat. Benn bi nga xam ne si xëy na gis nañ ni responsabilité bi nekk ci doomu aadama ñaari niveau la. Benn niveau bi mooy responsabilité individuelle, nga xam ni kenn ku mën a doon rek responsable nga ci kaw suuf si, ku mën a doon rek responsable nga. Donte Sàmb sura bali bu mel ni man la nii sax, da nga doon responsable ci sa bopp, da nga doon responsable ci sa bopp ci fexe ba mottali sa kóllëre ak sa borom, fexe ba laabal sa xol, fexe ba defar sa ay jikko. Loola da nga doon responsable ci sa bopp. Nit ki nga xam ne si yilif na kër tey it responsable la ci biir këram. Nit ki nga xam ne yilif na quartier bi responsable la ci quartier. Nit ki nga xam ne si yilif na fi mu ne xëy na ab daayira, responsable la ci daayira ba. Nit ki nga xam ne si yilif na am réew, responsable la ci réew ma, nga topp ko noonu. Nit ki nga xam ne si ci diine yilif na ko, responsable la ci diine jooju wala ci ab tarixa wala yu demee noonu. Kon responsabilité yi gis nga ko day doon lu individuel, waaye soo ko yaatalee tuuti rek mu tàmbalee dem ci kër, da ngay gis ne responsabilité collective dafay am. Ndax boroom kër gi bu fekkee responsable la ci tege ci aw yoon, fexe ba liñ ko sant mu def ko, lam ca war a jottali mu jottali ko, responsabilité surga sa fa nekk sax ak njaboot ga ak doom ya ak soxna ya mooy ñu fexe ba dégg te topp. Te topp loolu ci seen responsabilité bopp la, bu individuel la, suñ ko boolee mu responsabilité bu collective aussi. Kon dafay mel ni ñaari xeeti responsabilité yooyu moo am. Une responsabilité individuelle muy kenn ku ci nekk, buñ la jëlee ngay benn maillon ci biir société bi, am nga responsabilité boo xam ne si sa jëmm la. Waaye bu ñu àndee maase bokk penc mi it, am na responsabilité boo xam ne dafa dalandoo ca kaw ci suñu société bi. Nga xam ne tey suñu maam yéen jiitu woon la leen interpellé woon, ñun amuñu ci responsabilité, waaye tey ci li ñu interpellé ñoom it amuñu ci responsabilité, ñun ñooy responsable. Léegi nag fi jamono tollu tey, kan moo ci responsable? Ginnaaw doomu aadama moo yàq, yàq googu nan la demee? Boo seetloo tey ci jamono, dox na ay jéego yu bari, dox na jamono na ba xëñ na doole kattan ñoo ngi ko daan natt ci doole doomu aadama nii rek, maanaam muy force physique. Loola ci jamonoy ère des tribus yi dox nañoo dox ba loolu sopparñiku na, indi nañu beneen xeetu doxin ak tëralin, mooy sañ-sañ, doole ak pouvoir ñoo ngi koy donnoo ci deret, moo doon ère monarchie yi ak royaume yi. Dem nañ ba loolu it xëñ na mel na ni mi ngi fiy tàmbalee jóge wala jóge na fi, ci ñu indi beneen xeetu ère bu bees, muy xeeti république yi. Nga xam ne dañ ni léegi nag kàttan gi doomu aadama moomu Yàlla responsabilisé woon Teg yëf yi ci loxoom, dañ ni léegi nag moom moomu la ñu war a jox yëf yi, mu teel ko boppam. Loolu moo waral ñu indi ay principes yu bari, ay démocratie ak ay liberté yu bari yu demee noonu, ba tax na doomu aadama moo war a yor yëf yi. Waaye doomu aadama moomu ko yor nag, dafa mel ni kon bu fekkente ni moom lañ fasan moo fasante woon kóllëre ak Yàlla, te tey jii jamono dox a dox ba ñu xam ni kon nit ñi nañ leen delloo seen responsabilité, ku ci nekk ñu jël ko. Kon ñooñu bu ñuy organiser wu, bu fekkee yàq am na, dafa mel ni situer responsabilité yi dootul jafe. Ci benn ci tomb bu ñu ko jàngee ci benn angle boo xam ni wane naa ko sànq ni faw opposition di am ci kaw suuf si. Am na ci convent bu 1924. Convent mooy ndaje mi nga xam ne moom la loge maçonnique di def. Ci convent bu 1924, boo demee ci page 393, dañ caa wax ni la maçonnerie, c'est la république à couvert, de même que la république n'est rien d'autre que la maçonnerie à découvert. Nga xam ni kon dafay mel ni xeeti tëralin yi ñu indi sax ay xeeti loge la yu ñu teg yoo xam ne ñëpp lañ bëgg a def ay franc-maçon fi mu nekk nii. Loola nag, ña ko def, lan moo ci seen responsabilité? Benn laaj la boo xam ne dama koy laaj, ndax waxoon naa ay piste la ñuy génne nii rek. Waaye ñi nga xam ni ñoom lañ ko jaare ci ñoom ba jàppandal ko ba ñu tëgg xeeti tëggin woowu, ña lan moo ci seen responsabilité ñoom? Waaye ñun ñi nga xam ni it appliqué nañ ko suñu kaw tey jii, ñu xam ko ñu ñàkk koo xam aussi, lan moo ci suñu responsabilité? Loolu benn mbir la. Ñu xam ni ñi nga xam ni gëm nañu xëy na ñoo ngi bay ci seenum tool, waaye ña weddi it ñoo ngay bay ci seenum tool. Alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut fa qaatilu awliyaa sheytaan inna sheytaana kaana daxifan. Léegi soo xeetloo leneen dolliku ci ku ñuy wax Philippe Guglielmi, mi ngi wax ci benn tribune Europe et laïcité numéro 155 ci jamonoy 1998, muy wax ni la laïcité est au-dessus de toutes les religions. Mu ni laïcité mooy li mëdd mbooleem diine ju mas a wàcc, ñu ne wàcce na asamaan, laïcité mooy li ko mëdd, moo ko féete kaw. Mel ni dafay tontu wala daf ñoo bëgg a weddiloo suñu borom huwa allazi yam waxoon ca huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikun, wala boog feneen boo xam si wa kafa billahi shahida. Mel ni kon loola ñu suñu borom yónni woon ndawam lii ci dëgg, jox ko diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg, ngir mu mëdd mbooleem jeneen diine jum ci mën a doon. Ñoom loola fi mu ne lañ fent jeneen diine joo xam ne ñoom ci seeni xalaat lañ ko indi ba noppi bëgg koo imposer ñëpp. Foofu bu ñu seetloo ñoom ña ko def, lan moo ci seen responsabilité? Ndax lu ñu war a def la def ko? Ñi xam-xam na ni aha kañ, ndax ñoom dafa am ku ñuy jaamu te wax nañ ni kooku lañ war a jox suuf si. Ñun ñi nga xam ne it nee na ñun ki ñuy jaamu mooy rabu samawaati wal ard, kooku it ñun ndax yellut ci ñun ñu jéem a war a topp la nga xam ne si moom la wàcce woon te wax ñu ni loolu lañ ko war a topp. Loolu kon it ñun lan moo ci seen suñu responsabilité? Ku ne xam na ni ci réew mi am na ñoo xam ne taxawoon nañ ci taxawaay yu am solo, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñoom Alaaji Abdou ak ñeneen ñi ñu baree baree bari taxawoon nañ ci. Waaye ba tey dafay mel ni xeex boobee dese nañ koo jëlaat, dañ koo teg ci suuf. Waaye li waral ñu teg ko ci suuf, dafa mel ni sëñ Touba jox na ci ay tegtal wan ñu ci ni boo demee ci xasidaam gi ñuy wax Ilhamu Salaam, dafa wax ni wa ba'du fal majuusu wa nasaara saaru li rawi iblisa usaara. Gannaaw ba la majuus yi ak nasaraan si la leen seytaane jàpp, def leen ay prisonniers, nga xam ne moo leen di tëj ak a tijji, moo leen di yëkkati ak a toogloo, moo leen di defloo lim leen di defloo. Loola nag ñoom bañ leen ko defee, ñoom ñu wëlbati ko wax ñu wa minhum man xarrahu nasaara bi wasfihim xatal fuadu xaara. Ban ñu waree nag ci seeni melokaan, dafa mujj dafa gëlëmal suñuy xol. Loolu nag moo nu jàpp fi mu nekk nii ba daanaka xamuñu fu ñuy taxaw, xamuñu fu ñu nekk. Moo tax sëñ bi teg ca ni xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi. Maanaam nañu yeewu ci suñ nelawi sukuraat yi ñuy nelaw, nga xam ni kenn ku ci xam fooy taxaw fi mu ne amuñu. Koo ci gis mi ngi këyang këyang fi mu nekk nii ngir nekk ci coma bu profond wala boog nekk ci nelaw yi mandité moo xam ne metti na lool te tar. Loola kon ña ko def, lan moo ci seen responsabilité? Ñun ñañ ko jaarale it léeg-léeg ñu mën a bokk ak ñun ab dar, lan moo ci seen responsabilité? Waaye ñun ñii ci suñu bopp it, lan moo ci suñu responsabilité, ñun ñi nga xam ni nangu nañ ko? Te wa man yatawallahu minhum fa innahu minhum, bu mu fekkente ni déggal leen rek danañ bokk ci ñoom. Ku mel ni Senghor mas na ñuy wax ci benn journal bu ñuy wax Observatore Romano ni Mënuma kat fexe ba Sénégalais yi li ëpp ci ñoom duñu doon ay jullit, waaye danaa fexe ba ñu doon ay naafiq, ay jullit yu sàggan. Loola it am na ay programme ñu fi bàyyi ak i tëralin yoo xam ne si loola ma ngay dox ba tey jii, dindeeguñ ko fi mu ne. Bokkoon na ci fexe ba jullit yi di lekk loo xam ne lewut, di lekk loo xam ne si waruñu koo lekk. Te loolu mi ngi dox ba tey, ñu koy dimbalee nit ñi ci ay xeeti événement religieux, di leen ko jox. Fekk na alal jooju yëpp mi ngi jóge ci sàngara sunu jaay ak mi ngi jóge ci jigéen ju jaay boppam ak yu demee noonu. Alal jooju la ñuy dajale di ko jox jullit yi ñu koy lekk. Te ku lekk lu lënt def lu lënt, ku lekk lu xaram it da nga def lu xaram. Loola kon ñoom mi ngi ci. Loolu it dafay firndeel dëgg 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 rek wa kasiirun minhum faasiquuna googu nga xam ni mbooleem ñu gëmoon it ñu ëpp ca ñoom daanaka ay faasix lañ rek. Ku mel ne Roger Leray, moom it ancien grand maître bu Grand Orient bu France la, mi ngi wax ni mënumaa ñàkk a ndokkeel koo xam ni jëfam dafa am solo ci yàq gu muy yàq ak liggéey bu muy liggéeyal loge bi ak yàq gu muy yàq l'islam ak di ko detteel, muy Abdou Diouf. Dafa wax ni: au risque de provoquer de violentes réactions, je suis convaincu que l'islam se laïcisera là un jour et des hommes comme Abdou Diouf s'y emploient avec beaucoup de courage. Kon moom gis nga dafa mel ne laïciser l'islam moo leen tax a jóg, fexe ba daal mu doon diine joo xam ne si diine ju nasax rek lay doon. Loolu nag du lu bees, ndax bi ñu demee ba bëgg a taxawal, bëgg assimiler nit ñi ci seeni valeur, bëgg a fexe ba ñu dagg suñu digganteeg Yàlla, bëgg a fexe ba dog kóllëre gi doxoon suñu digganteeg suñu borom, am na ku ñu fi indi woon ku ñuy wax Georges Hardy ci 1908. Boobu jamono jooju fekk na fi Serigne Touba. Bi mu nattee ab liggéeyam ba xool ba noppi, daf leen ni: li ma leen di njëkk a dénk yéen France mooy képp koo xam ni ab jullit la, ñu yar ko ci diineem, na ngeen xam ni sunum noonu la. Nous devons voir dans tout musulman instruit de sa religion un ennemi de la France. Léegi nag laaj bi mooy ndax doomu aadama lan moo war doomu aadama, wala dafa yaakaar ni dañ koo bàyyi rek, amul dara responsabilité bu gàllu ci kawam te duñ ko laaj lool. Yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbikal karim ak ayaxsibul insaan ana yutraka sudda. Loola ay laaj la yoo xam ne si fi mu nekk nii mënuñoo ñàkk a laaj samp ko. Lan moo waral doomu aadama fi mu ne kóllëre ga mu waxoon bëgg caa génn, yàq gañ ko tere woon it fexe na ba fi mu ne yàq suuf. Waaye dafa mel ni mi ngi collaborer sax, ñun nit ñi ñoo ngi collaborer ak ñoo xam ne waruñu leen a collaborer. Ni ko benn mbokk di misaale, dañoo mel ni ku yéegandoo ci benn saret, jullit yi war a sol lu weex tàll, ñoom ñi may junj boobu ba léegi di leen joxoñ, ñoom it sol loo xam ne fi mu ne daa taq fu ne iwil, nga xam ne boo leen bokkandoo kii bi bu la laalee yàq sa yére ba noppi, ñun la mën ngeen a bokk ca saret ba, saret bay tëbaka dal, te wax dëgg Yàlla du la taqal. Loolu xam naa ne ku mu dal sam xelit yaakaar naa ni kiiwu ko. Loola muy mbir moo xam ne si mbir mu am solo la. Te waxoon nañu ni wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Bu fekkonte ni dëgg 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 dafa mel ni gëm nañu, comme ñun ñooy ñi nga xam ni féete nañu kaw. Waaye lii suñu jàngatee, ana lan moo ko sabab? Dafay mel ni ñàkk xam-xam, ñàkk xam-xam moo waral fi mu ne nañ war a gëne sax gënewuñ ko ba war a féete kaw. Nañu war a gëme sax gënewuñ ko ba war a féete kaw. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu borom wax ni: yaa ayyuha alladina amanu in tutihu fariha min alladina utul kitaaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu fekkente ni déggal ngeen ñenn ci ñi nga xam ne si jot nañu ab téere, ne leen wóor ne dinañ leen mortatloo, danañ leen génn ci seen diine gannaaw ba nga xam ne am ngeen gëm. Kon lan moo waral tey ñu bëgg a substituer li nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon jaaral ci yonent bi mu jëm ci nit ñi, ñu bëgg koo remplacer par ay lu Jules Ferry wax wala lu mu def ak lu Napoléon wax mbaa mu def ko wala ñu mel ne ñoom? Ana ñoom ñooñu ban mérite la ñu am ci kaw yonent bi? Waxuma sax problème mu ngëm fi mu ne, mais bu ñu leen doon seet rek daal ni nit ak nit la kuñ teg ne ñooña lan leen ëpp mérite ci yonent bi bañ bëgg a war a topp ñoom li ñu wax, bàyyi la yonent bi waxoon. Loolu kon ab laaj la boo xam ni lan moo ci suñu responsabilité, lan moo ci responsabilité bi ñu ko jaaree ci ñoom te seen compte nekk ci la ñuy fayeeku weer wu dee, ñu ngi ci la ñuy lekk ak a naan, ci la ñuy yor seen kër. Waaye lan moo ci responsabilité bi ñu xalaat xalaat boobu tamit ba fexe ba imposer ñu ko? Loolu it lu am solo la.